Khadim Ba bu l'Afrique. Ñuy fàttaliku Khadim Ba, ñu ngi ko convoqué woon pour la première fois le 19 septembre 2024, deuxième fois bi le 24 septembre 2024. Ginnaaw démb nag nga xam dañ ko dem daal di cueillir këram, kenn convoqué wu ko, dañ ko daal di dem jëli. Avocat bi nag, ni ñu ko waxee sànq, Fari mi ngi koy wax, dañoo évoqué lu ñuy wax ne nullité de la procédure, ndax lu ñu jàpp ne Khadim dañu ko waroon assisté par un avocat, alors que loolu defuñu ko. Ñu jàpp ne violation la, donc amul benn disposition boo xam ne war naa mën a tax tey jii Khadim ñu koy téye ci kanamu yoon. Ci PV douane bi itam, Khadim dafa indiqué rek ne droit wam du se faire assister par un de ses avocats wala ses avocats dañu ko daal di violer. Loolu nag moo tax muy daal di ñaawlu anam gi nga xam ne waa gendarmerie daal nañ koy teg loxo. Mi ngi contesté également itam infraction yeeg déroulement bu enquête boobu. Nee na dafa am le droit fondamental d'organiser défense am contre toutes les accusations yi nga xam teg nañ ko ci kawam. Waaye lu ci mënti am daal, douane mi ngi koy toppee 215 milliards de francs CFA.
Commentaire, Cheikh Ousmane.
Waaw, yëgoon naa convocation bu dee fàttali nga mardi passé. Maa ngi doon wax na la Am na ku nekk ci secteur énergétique bi jot na convocation, moom mii la woon.
yaa ngi doon wax ne am na ñuy convoqué, waaw.
Mais dañ ko mujjee jëli.
Voilà, dañ ko mujjee jëli de. Jot na convocation bu yàgg. D'après info yi moom, semaine bële sax, fin de semaine bële la jot convocation. Jeudi passé bi ñuy toog fii, am na benn projet bu ma ko annoncé woon. Léegi nag li nga ciy jàngat mooy ndax ci réew lañ nekkoon ou pas.
mooy
Nan la nit di amalee douane 215 milliards, ñu bàyyi la nga libre di mener say activité, di continuer di importer ay matériel? Donc kon Khadim, da ngay jàpp ne daf doon bénéficier wu ci ancien régime bi fi nekkoon, dañ ko doon protéger. Parce que lu mel nii, nan nga koy amelee douane? Xam nga lii du démb la ko amee, du ci 6 mois yi la ko amee. Lan moo tax boobu ba léegi teguñ ko woon loxo? Kon am na ci lu mu doon jouir ci benn protection. Loolu nag mooy système bi. Day am ay homme d'affaires am, am ay journaliste am, am ay léppam.
waaye
Yow fekk yaa ngi ci bokk, amoo looy ragal. Police du la jàpp, gendarmerie du la jàpp, dara du la incriminer, doo quitte ak impôt, da ngay am ay exonération lu lenn mënul justifier. 215 milliards, sëriñ bi, xam nga liñ ci mën a defar? Budget la ci ay direction ak ay ministères, moom la benn nit amee.
Da nga bëgg wax ne ñi koy protéger dañ cee am intérêt.
Mais bien sûr.
Mooy luy intérêt bi?
mooy ñi fi Mooy waa système bi, mooy les ministres, parce que da ngay jàpp ni ki fayul 215 milliards am na lu mu joxe ci suuf. Yii fii loolu la. Temps nga amee douane wala temps nga amee impôt, bul fay, jox ma temps. Maanaam gars yi seen poche personnelle yi ak seen compte bancaire yi dafa remplacer compte trésor. Lu fa war a dem ñu xaaj ko, encaissé ko. Lii nag mooy système bi rek. Boo bëggee comprendre le système bi, ngi nii affaire. Léegi nag li ngay comprendre mooy rupture am na. Khadim Ba mi, bu fi même régime bi nekkoon, kenn du ko, mais nit xalaatu ko laal.
Ce degré d'information nga jàpp ne ku ciy tegu wala ñu ciy tegu.
Moom dossier am jeexagul, am na beneen contentieux buy ñëwaat ci kanam. Waaw.
Ci kaw moom Khadim Ba.
Ci kaw moom Khadim Ba, dossier am jeexagul.
Bassane, loo ci complété?
Pape Ousmane. Xam nga Baye Barke.
C'est-à-dire?
Baye.
Waaw, Baye de mooy Amadou Ba.
Baye Barke. Li am ci digganteem moom ak waajuram jekkut, diis na. Xam nga sa waay jàngat na ko ca boobu moom mooy li noo dund chaque jour. Ñëpp xam nañ ni réew mi corruption bi Dakar lal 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 ba kenn xamul lu mu nuru. Du dëgg. Mais cas bi, ñun de amuñu benn xam-xam, du ñu devin, du ñu lenn, waaye ñun li ñu wóor bu wóor ca nan nu yare, dañoo xamal ne bàyyi ci nii wala ci nee, boo ko wegul, fonkoo am foo kaa dugal, ñaanam ba dalee saa lu ne mën naa ne. Bu dee mer na ba ñaanee dafa dal, bu dee kontaan na ba ñaanee dafa dal. Léegi nag li Baye Ousmane wax tamit, loolu saa yi moo tëj mbir mi. Ñuy wax 215 milliards.
De francs CFA.
Ah.
215 milliards de francs CFA.
Waaw.
Bari na de.
Mais am na ñeneen ñu am lu raw loolu, ñuy doxee noo xam ni xaaral ba mbir yi pare, baal ba ngoon 16 heures. Incha Allah. Dina am tuuti yu génn, mais li jëf-jëf bi, def-def bi daa bare. Peut-être loolu sax bare boobu mu bare.
Si jamono moo doon jur ay questionnement, gars yi dañoo yéex, pourquoi il n'arrive pas à tout de suite réagir? Après boo tàmbalee tamit.
Dossier dafa bëri quand même.
Dafa bëri. Boo tàmbalee tamit, benn partie pàcc nga am, pàcc boobu nga téye le temps que ngay egg, tu vois un peu, c'est pas facile.
Mais li nga wax nii lu yaatu la de.
Et il faut tout faire pour ne pas se tromper. Dégg nga wax bi, il faut tout faire pour ne pas se tromper. Ñu xam nga am na fii jamono reddition des comptes bi amoon na au temps de Wade. Abdoulaye Wade bi muy door a ñëw. PS bi muy door a ñëw.
Bi muy soog a ñëw.
Waaw, amoon na ñu bëri ñoo xam ne doon dem wuy ma reddition des comptes am, mais daf moom Wade daf ko doon def underground. Macky Sall, quand il est venu, ñëwal ci man cool, ñëwoo ci man ma këpp ci kaane bi yoon nag, comme jub jubal jubbanti la, ça va être transparent, sauf que on va devoir le subir et le vivre dans le temps, un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, yoo xam ni daa def reddition des comptes boo xam ne boo xefee du gaaw a jeex, ndax ñi fi nekkoon dañ fee toj. Dégg nga wax bi, basu Xaadim Ba bi benn la, bi bu ndaw la. Am na yeneen, am na ay entreprises yu ñu fi monté yoo xam ni sawaay nañ ko monté, kaka monté ña ca ne xulil chaîne ba mu la def nii ba ca kaw koo kana kana.
Kana.
Ca kaw.
Waaw.
Ka kawe ka.
Waaw.
Kana.
Macky Sall.
Ah, ak yooyu ak yooyu.
Moom actionnaire la.
Waaw, ma Chaîne la. Daa def nii rek ba yegg ca. Léegi nag entre yegg ca ne cokket téye.
Yëf ya.
Loolu tam beneen liggéey la. Moo tax ñii fi falu nii, Yàlla na Yàlla suturaal.
Amiin.
Ñu réussir loolu.
Kon de pour am Pour bi am na liggéey de.
Ça va pas être facile, mais Yàlla nañ ko réussir.
Oui, Ngoné, ñu jàll ci.
Ñu jàll ci Jérôme Bandiaky.
Perquisition Ah, wala Jérôme d'abord.
Jérôme Bandiaky.
Waaw, Bandiaky.
Foog naa ne semaine bi yëpp ñu ngi doon wax ay mbiram ginnaaw perquisition yi nga xam ne defoon nañu ko ci appartement bi nekk en plein centre ville.
Présenté au procureur.
Beneen këram bi nekk Saly ak kër googu nga xam ne nekk ci Benteñe, ci kër Farba Ngom, te ñu gisoon mu def conférence de presse di artu. Ñu gisoon na nag investigation yi nga xam ne takk der yi def nañu ko, wax nañ ne dafa am ay relation yu baree bari ak ñenn ci personnalité yu nekkoon fii ci Sénégal. Dossier bi ñu daal di koy confier au doyen des juges Abdou Aziz Diallo, mu daal di nag war a examiner ay preuves yu muy réunir, waaye itam déterminer la suite de ces procédures judiciaires. Décision du magistrat bi itam ñu ngi ko doon xaar démb. Moom mi nga xam ne nag dañ ko gën a xam ci turu Sniper, muy Jérôme Bandiaky, nekk ab, mën nañ tudd ne bokkoon na ci marron du feu yi nga xam ne daan nañu ko woowee ñenn ñi nekkoon ci Abdou kii Macky Sall. Démb nag la xibaar bi daal di wàcc, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Juge bu premier cabinet moo def lu ñu mel. Moom Sniper placé nañ ko sous mandat de dépôt. Dossier ñu daal di koy confier au premier cabinet. Chef d'inculpation yi nga xam ne moom la ñu visé mooy détention d'armes et de munitions sans autorisation administrative, beneen bi di usurpation de fonction, ba ca topp nekk obtention d'avantages indus de la part de l'État, bokk na ci itam trafic d'armes et trouble à l'ordre public visé par l'article 80 du code pénal. Donc dossier am daal dinañ koy yóbbu ci instruction, mu dese nag juge d'instruction moom càmbax yeneen i yoo xam ne moom la nar a wuti.
Ci ñu koy toppee, Cheikh Ousmane, trouble à l'ordre public moom.
Kan si?
Fu muy dugg, Jérôme Bandiaky?
Waaw, xam nga Jérôme Bandiaky, bul fàtte ne dafa am fait yu bëri yu fi xewoon, am ay manifestation, ñu daan ci identifier ay civil. Bu ñu waxee civil, ay nit bëgg dox ci maaynu sénégalais naan leen non, yenn troupe d'élite yi dañuy civil, xam nañ ni dañuy civil, mais waxuñ ñooñu. Troupe d'élite lu yomb xàmmee la. Un prof, nit koo xam ne professionnel la, buy daw ci mbedd bi yor arme à feu, bu ko ngóonee xoolee xàmmee. Bokkut ak ab bleu buy daw ak arme à feu. Loolu lu yomb xam la. Amul benn novice bu mën di daw di tirer arme à feu. Loolu professionnel yi ñoo ko mën. Donc nit ñi mënoon nañ identifier nitu GIGN wala BIP en civil ak des civils armés. Buñ tee fetal la nga xam ne kii civil armé la. Taay ñun ci dëkk bi lañ dëkk, yàgg nañ dajeek ay waa sûreté urbaine yi, ñu civil yooyu, da nga leen di xàmmee bu dee yàgg nga leen gis.
Gis nga homme de tenue.
Seen mbind sax da leen di trahir.
Voilà, dafa am taille sax déjà. Nervi dafa am taille. Voilà, non, nervi dafa am taille. Waa BIP wala GIGN yi doo ci gis mukk ku jël masse bu bëri. Très rarement nga koy gis.
Taille automatique mooy
Taille automatique, taille standard.
1 mètre 80, 81 kilos.
Xam nga yow doole bi lay jël.
82 kilos.
Parce que seen entraînement ak seen rythme, nervi bu taxawee nga xàmmee ko, lambo point lay def. Bi vidéo yi génne, ñu naan ñu non, c'est des policiers en civil, dañ leen a arrêté. Xam nañ policier en civil, xam nañ nervi. Y avait des hommes en civil ñu leen di wooye nervi yu yor ay armes di ko tirer ci ne loolu trouble à l'ordre public la. Ñan la woon? Moo tax man la Jérôme central la entre les commanditaires ak les exécutants. Day nekk benn central, mën na la wax ñan ñoo doon exécuter, mën na la wax ñan ñoo doon commandé yëf yi. Xam nga wax naa la ne la APR ay dizaines wala des centaines wala milliers de responsables la am. Lu tax ñu tëb ñëpp dem kër Farba Ngom? Loolu laaj la.
Am na lien entre moom ak Bandiaky.
Mais bien sûr, dig yabee wuñ noonu Farba Ngom. Yow, dig dafa ñëw sa kër.
Ah déet, maara day um si.
Lu tax Lu tax mu xam nga ñëwut sama kër, lu tax mu dem kër Farba Ngom?
Yàlla ko ñaan mu ñëw fa. Parce que dañu nekk ci enquête.
Voilà.
Te la Jérôme wax du yow du la ko wax man.